Ñu àndal. Je reçois message sama benn yaay, nee na ma léegi il faut que balaa sedd bee ñëw ñu wutal la jabar.
Dina ci baax de.
Ah, yéen da ngeen ma ko yéene balaa sedd bi.
Waaw.
Fii ak décembre. Pourquoi?
Ah Pape, li ci boyal ak li ci suur.
Bañ ma liw quoi.
Mbàjj, waaw, mbàjj bu nooy.
Waaw, ñu lay defaral cuuraay.
C'est que xam nga li ñuy vivre lañ la bëgg nga vivre ko rek.
Ma dund ko quoi.
Waaw, nga dund ko.
Xam nga ñun duñ la tal.
Ok.
Dañ ko mënul sax.
Mais da leen ñëw de temps en temps tamit di ma épaulé.
Dañ ko du xalaatuñ ko sax, Pape.
Épaulé. Alioune Mbaye Nder moo woyoon donne-moi ton épaule que je puisse m'appuyer.
Day sedd, xam nga boo 18 heures rek da ngay lëlu. 18 heures rek da ngay lëlu. Yaa ne bu la kenn woowati 19 heures, à partir de 19 heures.
Ah.
Mais kay nañ la lijjanti rek.
Diine ji rek ma ñor de léegi.
Waaw, nañ la lijjanti rek.
Man dëddu naa de léegi, maa ngi ci diine ji rek.
Julleeg di jàpp ak di wéeru jàng alxuraan.
Dëgg la, dëgg la. Donc Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé niñ ko annoncé sànq, nee naa la dañuy def benn voyage dem ba fële nga xam ne mooy Inde, jëli dal mahni.
Bon, qu'est-ce que tu prépares? Madame Ndiaye mu ngi ne le, ñu ngi koy nuyu.
Dal mahni nekk benn recette, ñoom seen benn recette boo xamante ni li koy composé mooy lentille, haricot rouge, tomate ak li nga xamante ni mooy
Ki nee na ma sa kanam bi nuroowul ak boxom, mais jaxatu lay nurool.
jaxatu.
Merci Adja Diagne.
Waaw, nduroo nga ak jaxatu,
Kanamu jaxatu. Voilà.
nduroo na ak jaxatu.
Pourtant jaxatuwee nga nag.
Lépp lu ma recevoir dama koy lire.
Mais rek Pape Cheikh day nduroo ak jaxatu.
Kanam ngay jaxatu.
Mao Cissé qui m'envoie un message et qui dit: à partir de la semaine prochaine, je te recrute à TFM Religion. Merci parce que diine jéem a ñor.
Boobu émission.
Merci beaucoup Mao Cissé. Aïcha Alfi demal.
Donc Pape Cheikh, comme li ma ko waxee, liy composé recette bi, maanaam li particularité am mooy amul benn dog bu ci nekk, maanaam lépp luy yàpp dañ ko dindi, parce que xam nga su fekkee da nga war a soxla ay protéines yoo xam ne dafa am ci yàpp, am na ci yenn légumes yoo xam ne moom la ñu am ci plan de travail bi, muy haricot rouge ak li nga xamante ni mooy lentille. Donc maa ngi nii di daggat li nga xam ne mooy herbe aromatique bi, notamment coriandre, muy persil chinois bi. Tey moom la ñu andi. Am naa nag ci li plan de travail bi, li may njëkkee mooy laaj bi, soble bi ak li nga xamante ni mooy jinjeer. Donc moom laa njëkk dagg sànq ci suba. Dama koy njëkkee ci li nga xamante ni mooy poêle bi. Wax naa ni sànq dinaa ñëw léegi ci épices yi, parce que boo nee recette indienne nga xam ni seen recette yi dafay xaw a fort en matière de goût, maanaam dafay épicé. Donc mën nañu jël soble bi, laaj bi ak li nga xamante ni mooy jinjeer bi, njëkk ko def ci li nga xam ne mooy poêle bi. Donc bàyyi ko mu doore, maanaam mu revenir ndànk-ndànk laataa ñu ciy def épices yi. Donc comme ni ma ko waxee sànq, amul benn yàpp wala benn dog boo xamante ni mi ngi ci recette bi. Li koy composé mooy quelques légumes yoo xamante ne dañ ko am en conserve, mais mën nañ ko defaral suñu bopp. Xam nga soo jëlee haricot rouge nga xam ne am nga ko bu wow bi war a lentille, mën nga ko baxal. Donc loolu su fekkee nag da nga koy baxal, dafa nekk ay légumineuses yoo xam ni temps de cuisson bi day yàgg. Donc idée bi maanaam mooy nga jël sa ay, waaw, dogal Pape.
Waaw, Ngoné Ndiaye géwél nee na moom tamit dafay muuru ibaadu.
Ah, dëgg la, dëgg la, jàppale na la de.
Waaw. Ngoné Ndiaye géwél day muuru ibaadu. Dina waaye est-ce que dina am kol bu ko jàpp?
Waaw, jàppale na la, jàppale na la.
Day muuru ibaadu.
Donc Pape Cheikh, bu fekkente ni da nga bëgg baxal yi nga xamante ni mooy lentille wala muy haricot, am na ay astuces yoo xamante ni soo ko appliqué doo yàq gaz lu bëri, parce que en général su fekkee légumes yu dëgër yi soo koy baxal day yàgg. Donc l'idéal mooy nga xooj ko la veille, te soo koy baxal bul ko démarrer ak xorom, maanaam bul ko teel a xorom. Lu ci mel ni lentille soo ko xoromee du gaaw a ñor. Donc da nga ko war a baxal ba mu ñor wala ba ci digg cuisson bi nga doog ko xorom. Bicarbonate de soude, waaw, bicarbonate de soude bi ma doon wax léegi tamit, da ngay gis ni su fekkee da ngay baxal ay petits pois wala ay haricot, mën nga ko si def, mais pas lu bëri.
Ouais.
Moom tamit da ngay jël benn, waaw, benn pincée wala xaaju kudd bu ndaw ci biir baxal bi. Non, non, ci biir baxal bi nga defaale ko ci ndox bu tàng bi. Donc moom tam daf lay permettre soo koy baxal nga gagner temps bu bëri. Donc suñu démarré ak li nga xamante ni mooy soble bi, laaj bi ak li nga xamante ni mooy jinjeer bi, dañuy ñëw ci épices yi. Donc gis nga ni fii am naa fi tuuti paprika, am fi cardamome bi nga xam ne dama ko wal, cumin ak li nga xamante ni mooy ail en poudre ak jinjeer en poudre. Donc moom dañ ko ciy def. Donc gis nga ni épice bi dafay bëri, parce que ñoom seen ay recettes en général dafay riche en goût, ba pare dafay dégager odeur bu neex. Donc moo ñuy permettre nii ñu ko defee ci soble bi mu mën a lakk tuuti, daal di génnee odeur bi nga xamante ni moom la épices yi am yépp. Donc ñoom en général tam dañuy am ay mburu spécial yoo xam ne naan lañ koy woowee. Naan ñoom en général waa pain, seen mburu bu tàcc boobu ñuy lekkee seen recette yi, puisque fii nii bokkul ba tey.
Ah, bokkul, ok.
Bii dañu jël pain arabe remplacer ko pour mën ko lekkee li nga xamante ni mooy Dal mahni yi. Donc moom suñu paree dañ koy dugal ci four bi mu xaw a croustillant tuuti.
Comme pain arabe.
Waaw, comme boo koy lekk mu xaw a mel ni mu la Mu jox la effet chips.
Dini.
Donc mën nañu jël directement li nga xamante ni mooy tomate bi, daal di ko ci def, tomate bu farci boo xam ne dañ ko xolli pour bu ñuy lekk tamit xollit bi bañ ñu sonal. Donc moom tamit ñu daggat ko, mën nañu def ci biir. Donc puisque tomate bi dafa am ndox, donc soxlawul ñuy dolli ndox. Am na ñoo xamante ni nag dañuy suivre ay régime, maanaam ñoom dañuy bëgg toujours di lekk ay légumineuses wala ay légumes yu mel ni lentille wala haricot, surtout ñi nga xamante ni dañu am ay carence en fer. Donc il faut savoir que lentille ak haricot bokk na ci ay légumes yoo xamante ni soo koy lekk, sa taux de fer, maanaam sa deret, bu fekkee da nga am ay manque deret ak yooyu, dina ci baax pour nga mën ko régénérer. Donc yii dafay baax, maanaam xeetu lekk yi ñu koy lekk une fois par semaine, di ñeme yeneen lekk yi nga xamante ni moom la ñuy lekk si yeneen dëkk yi, toujours di changer suñu méthode d'alimentation, parce que gis nañ ni léegi lekk, Pape Cheikh, mooy presque atout santé bu ñëpp di wër. Donc bu ñu defee tomate bi, léegi nag ñu ñëw jël ci li nga xamante ni mooy légume bi, lentille bi ak li nga xam ne mooy haricot bi, daal di ko ciy def. Donc soxlawul ñuy def lentille bi yëpp parce que dafa bëri. Def ci haricot bi. Donc suñ ko bàyyee nii nag mu mijoter, liy des ci recette bi mooy dañuy jël 10 centilitres ci crème fraîche bi, daal di ko ciy def, sànni ci li nga xamante ni mooy benn bekk suukar, parce que dañuy bëgg acidité bi tomate bi di dégager, maanaam Waaw, suukar bi mën ko dagg carrément.
mu wàññeeku quoi.
Donc dañuy sàppali, dañuy assaisonner carrément. Su fekkente ni aussi comme Pape Cheikh moom, puisque dafa bëgg ay dog, mënuñu jël lu mel nii di ko lekk, parce que man añee ko du dara ci man, mais mën na servir aussi d'accompagnement soo bëggee defar sa ay lekk comme frite wala haricot, wala nga jël sa ay yàpp tam dolli ko ci. Donc dafay nekk beneen élément boo xamante ni dina la servir d'accompagnement pour boo lekk sa ay touffé wala booy lekk sa ay méchoui, ay brochette. Donc dal mahal bi dinañu, dal mahni bi dinañu mën a servir, Pape, d'accompagnement su fekkee mënuñu ko lekk noonu. Donc dañuy bàyyi mu mijoter juste le temps que ngay terminer, Pape, ñu mën ko déguster en privé, toujours avec les Beurre Sofia.
Voilà. Alors Tata Bousso, sama yaay la, yaayu xoyaan, elle t'embrasse très fort.